Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dalati leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé kook enquête yéenekaay mi dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askanu Sénégal gii nekkee. Yéenekaay bi dañoo xam ne fi mu toll nii lekk jafe na lool ci Sénégal, ndaxte prix denrées alimentaires yi dafa yokk lool, moo xam ceeb, diwlin, suukar ba ci meew. Yéenekaay bi dañoo xam ne mbir yi nag dafa yemul dongu Sénégal, ndaxte booy xool ci àdduna bi wërngal këpp, dund gi ci boppam moo yokku, marché international bi ci boppam la denrées alimentaires yi yokku. Yéenekaay bi di mbir yi nag foo ko natt weesu na ko, ndaxte bu ñu moytuwul dinañu toog ab diir boo xamante ne nii pour ñu jënd ceeb, diwlin, meew ba ci suukar dana jafe lool sénégalais yi. En tout cas Moubarak Lo mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne bu yóbboo nag sénégalais yi waajal seen bopp te xam ne marché international bii nag la ñuy exiger, Sénégal gii mënuñ ko dékku. Ku waajalul boppam nag dana métti ci yow lool. Kon nag bu yóbboo kenn ku ci nekk xam ne fi mu toll nii mbir yaa ngi gën a compliqué. L'Observateur moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko coow bato ba nekkoon ca pooru Dakar bii. Yéenekaay bi ñu xamal ne bato boobu nga xamante ni mu duyoon engrais ba mu fees, ñu ciy tudd Aziz Ndiaye, fi mu toll nii dossier baa ngay accéléré, ndaxte am na ñaar ñoo xamante ni fi mu toll nii identifié nañu leen, te ni ki tey jii danañ jàkkaarloog enquêteurs yi. Yéenekaay bi ne kenn ki ñuy tudd kay ci coow lii te mu siiw lool moo di Aziz Ndiaye mi nga xamante ne nii convoqué nañ ko ca sûreté urbaine, mu war a jàkkaarloog enquêteurs yii leeral coow lii nam fa demee. Te fi mu toll nii nag chaque jour dafay gën a compliqué, ndax déjà am na ñaar ñoo xamante ni am nañu mandat d'arrêt. Yéenekaay bi desaat ci tuuma yi nga xamante ni mu ngi ci kaw Aziz Ndiaye mii nga xamante ne nii boole nañ ko ci coow njublang yi nga xamante ni mu nga ca port bu Dakar, ñeel benn bateau boo xamante ni engrais la defoon ba fees. Yéenekaay bi ca wet ga ubbi xët bu yaatu jagleel ko Ousmane Sonko mii ni mu feetoo 8 mars bi nga xamante ne nii ni ki daaw metti woon na lool ngir mu feete ko. Yéenekaay bi ne ci diwaanu Ziguinchor la Ousmane Sonko mii feetee 8 mars bi, moo tax mu ubbil ko dossier bu yaatu. Ousmane Sonko ci biir yéenekaay bi nettaliwaat histoire personnelle bi mu am ak 8 mars, ñëw ci coow Adji Sarr bi def ci révélation yu rëy. Yéenekaay bi ñu xamal ne démb de bay Ousmane Sonko di nettaliwaat histoire am bii mu am ak Adji Sarr, wallaay xolam bi neexul, amoon na lu ko naqari lool, ba noppi nag teg ci kàddu yu gàtt rek ne ab xale bu ndaw la ñu jël utiliser ko ngir mu liquider ma, waaye nag bu ñuy xool ba xool suñu borom dëgg moo ma génne ci coow lii, ndax le 8 mars 2021 bu dee woon ak sénégalais yii heure bii maa ngi ci biir kaso bi, kon nag sénégalais yi ñoo ma libéré depuis le 8 mars 2021. Vox Populi ubbi xët bu yaatu jagleel ko élection législative yi ñu jëm. Yéenekaay bi dañoo xamal ne gannaaw caution bi nga xamante ni ministre de l'intérieur jàppoon na ko ci 15 millions de francs CFA, fi mu toll nii nag am na beneen mbir moo xamante ni moo nar a baare ñu bëri ñu dem ci élection yii, te dul leen lu dul nag coow parrainage bi. Yéenekaay bi dañoo xamal ne ministre de l'intérieur xamle na ni ki démb ne bépp parti politique, coalition wala kuréelu politique boo xamante ni bëgg na dem ci élection législative yii, faaw ñu testé la ci parrainage yii, te lu mu néew néew ñu ngi xaar ci yow nga am 34 580 parrain. Yéenekaay bi ne fi mu toll nii kay parti politique yi ak coalition yi ñëpp a ngi ci terrain bi wuti ji ay parrainage, ndax ministre de l'intérieur mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne ñoom kuréelu politique yii ci parrainage bi xayma gi dinañ ko def ci juróom-ñaari région, région bu nekk lu mu deedee nga am fa 1000 parrain. Source A moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko Khalifa Ababacar Sall ak Taxawu Sénégal. Yéenekaay bi dañoo xam ne ci week-end bii ñu génn Khalifa Sall ak Taxawu Sénégal def nañu réunion bu riche, waxtaan ci seen wàllu avenir, waaye lii xeeñ ci biir Taxawu Sénégal moo di ñu jël kuréel gii def ko parti politique. Yéenekaay bi ne gis nga xalaat bii nag bokk na ci point bi ñu gën a waxtaanee ci week-end bii ñu génn ci réunion Taxawu Sénégal. En tout cas Khalifa Sall moom dàqul benn yoon ñu jël Taxawu Sénégal gii def ko parti politique. Yéenekaay bi ne ci rencontre bii Khalifa Sall dóor na ci table bi fàttaliwaat partisan yi nekk ci biir Taxawu Sénégal rôle ak responsabilité bi ñu am ci Yewwi Askan bi. Khalifa Sall naqarlu lool yenn xët-xët yi amoon ci biir coalition bi, ñenn ñi nga xamante ni dañ doon gedd, ñii di mer, ñii di téye seen bopp ne duñu dem campagne. Mën na la ci week-end bii laa la wax li naqari Khalifa Sall yépp wax na ko waa Taxawu Sénégal gii, tey sàkk ci ñoom nag ñu def preuve de responsabilité. Lii ko tëjee ne ki am responsabilité dëgg kay ci réew mi moo di président de la République Macky Sall. Yéenekaay bi ñu xamante ne gannaaw ñaari weer bam ñu annoncé ne dinañu am premier ministre, ba léegi si France daani xëddéem, ba léegi si xamuñu kan mooy suñu premier ministre. Waaye yéenekaay mu ngi xamal ne semaine bii duñu ko génn, remaniement dana am ci gouvernement bii wala boog ñu jubbantiwaat yenn ci ay poste gannaaw ba ñu xamee suñu premier ministre ba noppi. En tout cas lu wér te wër moo di ñu bëri li ñuy séntu ci gouvernement bii moo di coppite gi moom du bari, maanaam am na ci ay ministres yu bëri yoo xamante ni duñu leen dàq, ndax Macky xam na bu baax li koy xaar ci élection législative yi ak présidentielle yi, kon nag du risqué wu benn yoon tas gouvernement bi ngir mën a indi ñeneen bopp yu bees. Lay fa yéenekaay ne ak lu ci mënti xew bu kenn fàtt na démb mooy le 8 mars, journée internationale de la femme, ñu jagleel ko jigéen ñi, waaye Sénégal desu ci ginnaaw. Yéenekaay bi dellusiwaat ci kàddu jigéen ñi nga xamante ni fësal nañ seen naqar, wax seeni bëgg-bëgg ni ki démb. Bokk na ci Seynabou Ndiaye Diakhaté di présidente OFNAC mi dellusiwaat ci yitte yi nga xamante ni jigéen ñi am nañu ko, tey sàkk ñu gën leen a dooleel, gën leen a pousser ngir ñu mën a avancer. Yankhoba Diattara ci biir yéenekaay bi moom di xamle ni il faut que état bu Sénégal gii taxawal ay projet ngir mën a pousser jigéen ñi, ndax jigéenu Sénégal ay jàmbaar lañu lool, te kenn ko ci gis mu ngi def entrepreneuriat, fi mu toll ni dooleel donga ci des ngir ñu mën a avancer. Yéenekaay bi ñu xam ne am na ci yenn jigéen yoo xamante ne nii am nañu naqar lool ndax état bu Sénégal gii jàppalewu leen. Bokk na ci jigéen ñii di def transformation jën yi, ndax ñoom jàpp nañ ne am na yenn ci ay usines yoo xam ne ñu ngi ñëw ci Sénégal dañuy paralyser seen liggéey bii, te ñoom nag liggéey boobu dong lañu am. Le Soleil yéenekaay mel ni lu koy dëggal ne démb koy jigéen ñi bokk nañ lu ñu gën a naqar lu violence bi nga xamante ni suba ngoon guddeeg bëccëg ñoo ngi koy teg seen kaw. Yéenekaay bi dellusiwaat ci ñaxtu yi nga xamante ni jigéen ñi def nañ ko niki démb ci 8 mars bi, ne bokk na ci ñuy respecter seeni droit, bàyyi leen ñuy liggéey, encourager leen te pousser leen ngir ñu mën a am ndam ci seeni projet. Yéenekaay bi dellusiwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la jigéen ñii di am ci entreprise yi, ci biir kër yi ba ci ëttu politique gi, Lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci. Les Échos yéenekaay moom dafa dellusiwaat ci coow passeport diplomatique yi nga xamante ne nii ñoo ngi ci doon tudd ay député yu Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi dañu xamal ne dossier ba fi mu toll nii nag avancé na lool sax, ndax semaine bii ñu jëm Boubacar Biaye, Mamadou Sall ak El Hadji Diadji Condé ñoom ñëpp dinañ jàkkaarloog juge bi. Yéenekaay bi ne jàpp leen date bi kay le 17 mars bi ñu jëm la. Ñoom ñu doon tuumal ci affaire passeport diplomatique bi yëpp danañ leen àtte. En tout cas li wér te wër moo di yéenekaay mu ngi ñu xamal ne ñoom ñii bu ñu moytuwul danañ leen daan daan yu métti ba noppi dugal leen ci biir kaso bi. Li ni mel nag mu ngi commencé xeeñ. En tout cas yéenekaay mu ngi ñuy nettali mbir bu doy waar bu am ci diwaanu Malika Plage. Yéenekaay bi ñu xamal ne musiba mbaa kumba moo fa amoon, ndaxte ñaari góor jigéen lañ fa bettoon ñuy sëy te defee wuñ ko fenn fudul nag ca falaawo ya. Yéenekaay bi di ñu nettaliwaat mbir yi nam fa demee ne ñoom ñaari góor jigéen ñi ñëpp nag gëstu nañu leen, ndaxte bi ñu leen enquêté ba noppi ci la ñuy soog a xam ne ñoom ñii ñoo bokk benn kuréelu góor jigéen. Yéenekaay bi di ñu xamal ne ndekete yoo góor jigéen ñi dafa am ay kuréel yu nekk ci seen biir. Teg ci li gën a garaaw ci coow li moo di benn ci góor jigéen ñi nee na moom góor daf ko mus a neex, lii moo tax mu dugg ci mbir mu bon mii. Kenn ki nag moom nee na dañ ko doon touché moom, di ko dugal ci bopp bi ak di ko ko forcé ba mu faf mujjee nekk na góor jigéen. Subhanallah, la xawla wala quwwata la ilaha illallah. Ay waay réew mi fu ñu jëm, yenn Yàlla musul ñu waay te sàmm njaboot gi. Baax nañu yéen ak jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, léegi nag seeni rongoñ mën na fer. Jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yomb na lool, ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye yi, arrêt tableau Tivaouane, neex a jot lool. Képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jagleel, gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17. Ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, seen jaaxle jeex na. Ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata, àllarba, alxamis ak dibeer. Gaaw gi nag te mooy dimanche, muy bésu sàkk pexe. Su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar, gaawal gaaw woote au 77 030 48 40. Kon nag mbokk yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii. Numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yi, ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii, jot ci produit yi, faj sa tawat. Bu dee rendez-vous privé yi, kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés, di altine bu jot ak àllarba bu jot, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu, maanaam 15 heures jàpp 17 heures. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi. Kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy.